Yàlla nag lim nar examen moom dafa andi question yi, andi réponse yi, andi lépp. Boo ko ci admis wut bu ëllëgee yaa koy teg sa bopp. Waaw, moom andi de question yi, andi réponse yi, triche amu ci. Kon nag ku góor ku sàggan ba admis woo ci bu ëllëgee, ah, kooku falaa yeloo mën na illa nafsa, bu mu yedd lul boppam. Man rabbuk, kuy sa borom, waxoon na la ko fii ci àdduna, kuy sa borom wax na la ko, saalikumullahu rabbukum, tontu woon na la ko fii, laaj bee ñu la nar a laaj waxoon na la ko fii. Waaw, kooku mooy seen borom. Ñu laaj la lan mooy sa diine, waxoon na la fii ne la inna diina inda Allahi al islam, waxoon na la ko fii. Kan mooy sa yonent? Waxoon na la ne huwa allasi baasa fil ummiyina rasulan minhum, maa leen yabalal yonent bi. Yooyu yëpp xamoon nga ko fii, xamoon nga ne Yàlla mooy sa boroom, moom rek moo la bind, moo la moom, moom nga war a jaamu, lislaam la la jaamuloo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sab yonent, moom nga war a roy. Waaye loola nag day fekk mu sax ca xol ba nag. Waaw, day fekk mu sax ca xol ba, maanaam mi ngi mel ne xol bi da koy enregistré fii, parce que tey fi mu ne li ñuy wax fii tey, bu fekkoon te yaa ngi tàllal micro bi waaye fekk na li ko war a jël enregistré wuñ ko, bu ëllëgee boo demee ba sa kër nga taal doo dégg dara. Waaw, doo dégg dara, te tàllaloon nga sa micro, mooy sa nopp yi yaa ngi dégg, waaye nag est-ce que nag mi ngi jël, xol baa ngi jël appareil bi ci biir li koy jël, ndax mi ngi koy jël, ndax bu boobaa moom boobaa dañuy bës bouton bi rek, la nga enregistré woon fii ci àdduna nanga woon ne Yàllaay sa borom, enregistré woon nga ko, mi ngi woon ci yow, xol bi téye woon na ko, lislaam ay sa diine. Boobaa bu ko malaaka yi laajee rek day mel bouton ba lañ bës rek da koy répété waat, waaye ne suñ ko laajee ne fekkee ne enregistré wu ko woon, ah, du dem. Moo tax borom ne yu sabbit, gis nga yu sabbit dañ koy saxal, yu sabbitu llahu allazina amanu bil qawli sabit. Gis nga kon kooku suñ ko laajee ñetti laaj yooyu mu tontu ko, malaaka yi dañ koy wax ne ko wa ma allamaka, waaw yow foo xamee loolu? Fa yaqul qara'tu kitaaballahi fa amantu bihi wa saddaqt, dama jàngoon téereb Yàlla bi, gëm ko, dëggal ko. Moo tax alquran bu kenn sàggan ci di ko bañ a jàng, nit ñi jàng alquran bu baax a baax a baax a baax a baax. Alquran ku koy jàng rek ak di ko, kenn du la mën a sànk. Sànk gi ñuy sànk nit ñi yépp mooy sori gi ñu sori alquran rek. Waaye buñ ko doon jàng ak di ko jéem a xam, kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albaab.